Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Post Afrique, ñu ngi fii nii en direct fi nga xamante ne moom mooy stade bu ñu war a tuddee président Abdoulaye Wade. Ñu ngi taxaw ak le parlementaire Alioune Dia. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di nuyu askan wi yëpp, di nuyu waa réew mi.
Macha Allah, tey nag ñu gis nga taxaw fii nii, nga teewee inauguration stade bi nga xamante ne ça a une dimension, mën nañ ne non seulement continental mais c'est international, ndax gis nga ci anam ba buñ ko tabaxee. Naka nga ko gisee?
Waaw, xanaa di am mbégte bu baax, di wane ne lii day wanu fu tolluwaayu Sénégal, ne république la bu taxaw, peuple la bu xam li nu bëgg, waaye Yàlla suturaal nañu, am na njiit lu mën njiit. Ndax nit war di natt boppam rek fu mu toll, di xool ci gannaawam, mais day xool ca kaw. Ku gis lii président de la République def fii, doone fenn la ko gisee ci biir réew mi wala fenn la ko gisee ci sous région bi, fu sore la ko gisee. Mu gis mu seer seer goo xam ne gii su doon wax naan du ma def lu ma mënut, du def lii. Waaye am na xalaat bu toll ni du ma liggéeyal ñi ma fal tey, waaye damay liggéeyal ñi ñëw ëllëg. Ndax benn président bu mën a doon moom, Yàlla na fi toog ba doyal, waaye heure bu fi jógee, président bu ñëw, xaw ma leneen looy defaat jam ñaajo, waaye du doon stade. Loolu Sénégal nga defaat fi ba mu buur seen bët itam, lu ëpp stade bi yaakaaruma ko. Kon sama gis-gis tey mooy sant Yàlla, santaat waa réew mi, mais sant it suñ président de la République nga xam ne moo nu xalaatal lii, indil nuñ ko, waaye di sant ndawi réew mi, ndax bu ñu wane wutoon seen bopp ba xam ne mérito nañ ko, président leneen lay xalaat. Waaye boo xoolee li ndaw yi def barki démb, dem ba jël itam coupe d'Afrique, te ñu xalaat ne coupe du monde bi war nañ koo mën a jël, ndax la koy joxe lii la, dafa wane kon ne daal na réew mépp santaat Yàlla, nu ñaanalaat président de la République, nu ñaanal ndaw yi nag ba lii ñu teg seeni loxo mu dajeeg ñu am coupe d'Afrique, Yàlla nañ fi indi ay coupe du monde, mu jug ñu lool ay ndam di ci ne. Su ko defee lii daal sargalaat président la, ndax kat buñ seet lim ci def nu mu toll, waaye nañ seet lu tax mu def ko. Mooy sport tey dafa nekk industrie di jur xaalis bu bëree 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 bëri. Nga gis doomu réew mi nga xam ne mi ci wàllu football képp ca la ñu génn dem bitim réew, tabaxee jumaa seen dëkk, def fa ay hôpitaux nit ñuy faju, ñu def fa ay école, def fa ay yoon. Ñooñu buñ footballu toon, ñey julli fu ñuy jullee, ñay def sport fu ñu koy defee, ñay faju fu ñuy fajoo. Kon nag ndeke ne métier jarul xeeb, waaye nag lu toll ni lii mu ci def, milliard lu mu ci def jar na ko. Waaye ku fi ñëw tey nag da nga xam ne daal nit bëtam day rëy, nit day xool fu sori. Kon nag mbégte la moo xam ne bii rek ñu ngi ñaanal Yàlla na jig Sénégal, Yàlla na jig ndaw ñi, Yàlla na jig réew mi, ba ñu jël ci ay raaye raaye yoo xam ne yi àddina bépp danañ wane nag dëgg-dëgg Macky Sall lim def rëy na, waaye ñi mu ko defal jar nañu ko.
Bëggoon xam rek aussi naka nga gisee initiative président Macky Sall bi mu jël, mu tuddee donc bijou bi nii président Abdoulaye Wade.
Waaw, Macky Sall li ñuy wax dafa dugal li ñuy wax biiwu yaali, comme ci sport lañ ne. Xam nga biiwu yaali, ñun ba ñuy nekk ndaw dañ naan ku ko dugal ñaari bii lay compter. Xaw ma nag bax léegi mi ngi koy compter am déet, waaye lii waxuma la rek li mu defal réew mi nit ñi kontaan ci, waaye président Ablaye Wade mi mu ko tuddee feddali na ci kóllëre, joxaan na nit gëddaam, wane na itam ne ku liggéey janga jariñu. Ndax kat addina bépp tey rajo bu ubbi, télé bu ubbi rek ñu ne télé Abdoulaye Wade fal gu ne am na ko fi nag, waaye turu stade Macky Sall la ko tuddee. Macky Sall it bu déggee premier ministre Ablaye Wade tax, bu fi déggee directeur général Ablaye Wade tax, bu fi déggee monsieur le ministre ba premier ministre, président assemblée Ablaye Wade tax. Waaye Ablaye Wade itam bu gisee turam ci stade mu toll nii ci Afrique, ci addina bi, Macky Sall tax. Kon nag lu mu ko lebaloon fay na ko lu mu toll. Te itam nag nit ku liggéey rek ndeke da nga mas a fayu. Kon lu toll ni tur wii mu ko defal Ablaye Wade mérité na ko, waaye ndokk ba Macky xamee mérite Ablaye Wade mu jox ko ko. Kon jàpp naa ne lu Wade lebaloon Macky Sall, Macky fay na Ablaye Wade lu mu toll tey.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le député.